Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 28 ci Dul Qiyada, muy weeru digg tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru mee ci atum 2025. 28 bokkul ci li muy fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy teete rek waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. 28 ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, noo ngi lay ñaan nga defal nu ak njëggal ak jàmmi àddina ak alaaxira. Allahuma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Allahuma inna nasaluka al afwa wal aafiyata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: boo bëggee nooyal sab xol, del leel miskin yi tey raay bopp jirim yi. Xadis bi Ahmad nettali na ko. An Abi Hurayra radiallahu anhu anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaal: in aradta an yalina qalbuk fa at'imil miskina wamsa rasal yatim. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h25, juróomi waxtu yi tegal 20 simili ak juróom. Tisbaar 13h31, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak benn. Tàkkusaan 16h31, ñeenti waxtu yi tegal fanweeri simili ak benn. Timis 19h30, juróom-ñaari waxtu yi tegal fanweeri simili. Gee 20h41, juróom-ñetti waxtu yi tegal 40 simili ak benn. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, juróom benn waxtu yi tegal 40 simili. Di so 19h26, juróom ñaari waxtu yi tegal 20 simili ak juróom benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
عمن جفا.